Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal ñu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, waaye di seedeet ne moom mooy yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak képp ku topp ci ginnaawam di jéem a jaar fa mu jaaroon ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci nafar téere Borom bi tabaraka wa taala, Alquran ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la wàcce ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye téere bi nga xam ne texe jaam yi àddina ak allaaxira ci la ko Yàlla subhanahu wa taala def, ba tax na képp ki nga xam ne ni bëgg na ak njub, bëgg na ak texe fii ci àddina ak ëllëg allaaxira, ak mucc ci mbugalam moom Borom bi tabaraka wa taala, waaye mu texe ci dugg ci ak teraangaam ak këram gu tedd ga di aljana, faw mu góorgóorlu ci ngoy ci téere bu mag bi di Alquran. Waaye ni muy jànge araf yi ci di ko jéema mokkal, mu góorgóorlu ci di xam téere bi li muy wundu ak li muy firi ak li muy tekki, ngir mu mën koo jëfe, di ko settantal comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala digle ci téere bi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu lool. Ñu taxawoon ci saar wi ñu tuddee Suratul Ixlaas, fi Borom bi tabaraka wa taala wax ni: bismillahi arrahmani arrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu di saar woo xam ne ñeenti laaya la, saar wu gàtt la ci Alquran, waaye saar wu magga màgg la. Gàtt gi mu gàtt ci ay waat ak i laaya yu tënku, waaye nooni la màggee ci maana ba yegg ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne saar wi taadilu thuluth alquran, maanaam Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn ceer ba yépp mooy tolloog saar wi, maanaam ceeru Alquran lay tollool, comme ci xadis bu wér bu ñëw ci Albuxaari rahimahullahu taala, bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: ayacjizu axadukum an yaqra'a thuluth alquran fi layla? Waaw, ndax kenn ci yéen mën na lott ci jàng ceeru Alquran ci genn guddi, maanaam ci guddi gi nga jàng ci ceeru Alquran? Fa shaqa dalika alayhim, loola mel ni lu diisoon ci saxaaba yi. Wa qaalu: ayuna yutiqu dalika ya rasul Allah? Ñu ne ko: yow mi Yàlla yónni, kan moo mën a jàng ceer Alquran ci benn guddi? Maanaam mel ni loolu dafa bari. Fa qaal: allahu alwaxidu alsamad, thuluth alquran. Li leen saar wi Yàlla subhanahu wa taala di suratul Ixlaas, fi Borom bi tabaraka wa taala wax: qul huwa allahu ahad, allahu samad.
Yëg leen ne mooy thuluthul Qur'an, maanaam mooy ceeru alquran, mooy ceeru alquran ngir mag gi mu mag. Boroom xam-xam yi wax ni loolu li ko waral ne alquran ñetti mbir la. Alquran ba alquran jeex, ñetti mbir kese ci nekk. Imma wéetal Yàlla, laa yi ñëw di jàngale wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy atte yi, lii dagan na, lii xaraam na. Ñetteel bi mooy alqasas, muy nettali Yàlla subhanahu wa taala nettali ci téere bi ci ay xew-xew yi fi jiitu woon wala luy ñëw ëllëg, lu aju ci yowmal xiyaama ak lu aju ci loola. Alquran ñett yooyu rekk a ci nekk. Aaya boo jël ci alquran génnul ñett yooyu: imma tawxiid la, wéetal Yàlla la, wala axkaam yi la, maanaam lii dagan na, lii araam na, wala ab nettali la bu Yàlla subhanahu wa taala nettali. Ñu ne saar wi nag dafa ñëw ci benn pàcc ci ñett yooyu, set wicc ci loolu, nekk lu spécial ci loolu, muy at tawxid, di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax kon mu nekk ceeru alquran, ndax alquran boo ko xaajee ñett, benn paar boobu yépp di at tawxid. Saar wi dafa ñëw jagoo loolu, bal nekk saar wu màgg ci loolu, ba tax na Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci ay ngëneel yu bare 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 saar wi di suratul Ixlaas. Te loolu sax moo tax ñu tuddee ko al Ixlaas. Al Ixlaas, boroom xam-xam yi nee nañ ndax li annaha xalasat fi tawxidillahi taala, loo tax ñu tuddee ko al Ixlaas, ndax al Ixlaas mooy lu sell, lu set wicc, sell, sellal Yàlla subhanahu wa taala ak wéetal ko ak kennal ko. Saar wi dafa ñëw nekk lu spécial ci loolu. Bokk na ci ay ngëneelam, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadiis Aïcha, ci ba léegi ci al Buxaari ak Muslim, xadis boo xam ne al imaam al Buxaari, al imaam Muslim soloo nañ ko. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yebal benn waay, jiital ko ci saxaaba yi ci benn xare bu ñu mësoon a dem, benn guerre. Waaye waa jooju Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ci ñoom, mu doon seen njiit, doon seen imaam, saa su leen jiitee rek saar wi la daan tëjee. Maanaam bu jàngee Fatiha, jàng la muy jàng ci alquran, qul huwa allahu ahad la koy tëjee ci ràkka bu nekk nag. Qul huwa allahu ahad lay tëjee saa su jàngee ci julli gi. Saxaaba yi biñ delloo ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàmbat ko loolu, ne ko waa ji nga jiitaloon ci ñun dey nii la doon def ak nii ak nii, maanaam moom daal saar wi rek lay jàng, saa suy julli moom lay tëjee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: saluuhu li ay shay'in yasna'u dhalik. Waaw, laaj leen ko lan moo tax muy def loolu, lan moo tax muy def loolu. Fa sa'aluuhu fa qaal: li annaha sifatu rrahman wa ana uhibbu an aqra'a biha. Mu leen saar wi day melokaanu Yàlla la, Yàlla daf si melal boppam mooy kan, moo tax ma bëgg di ko jàng. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: axbiruuhu anna Allaha taala yuhibbuh. Yëgal leen ko ne ko day moom ku Yàlla bëgg la, maanaam bëgg gi mu bëgg saar wii ba di ko jàng saa su ne, moo taxit moom it borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. Comme ñëwee ci beneen qissa, maanaam même nettali bi am na ci jeneen waay joo xam ne moom it imaam la woon ci masjid Quba. Ba léegi xadis boobu mi ngi ci Muslim.
Masjid Quba mooy première jàkka ci lislaam, mooy jàkka jooje nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee dem Madina, foofa la njëkk a wàcc fi ñuy tudde Quba, def 10 fan ak nangam, taxawaloon fa jàkka ji, jàkka jooju di jàkkay Quba, daan fa julli ba mu fa jógee dem Medine. Saa su ne, ayu bis bu ne daan na dem ci jàkka jooje di fa julli. Bal ci jàkka jooji la wax ne képp ki nga xam ne ni ànd na ak laab ci këram dem ba foofu julli fa ñaari rakka, mi ngi mel ni ne dangaa umra, dafay am yoolu umra. Jàkka ju màgg la ci lislaam, muy masjid Quba. Ci jamonoy saxaaba yi, ki leen daan jiite foofu ci jàkkay Quba, moom it saa su kàbbaaree jàng fatiha, balaa muy jàng dara saar wi la daan njëkk a jàng, qul huwa allahu ahad. Moom lay njëkk a jàng, buy jàng leneen teg ko ci. Noonu lay def bis bu nekk. Gaa yi daal di koy jàmbat lu tax muy def loolu. Mu ne leen: bu ngeen bëggee ma jiite leen ci lii, xayrun, bu ngeen ko bëggul ngeen wuti beneen imaam, man nii lay julle. Bi ñu demee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika, mu ne leen laaj leen ko lan moo tax muy def loolu. Mu wax comme lii waa ji wax fii ne moom day saar wi da koo bëgg, ndax day melal Yàlla subhanahu wa taala ak kennal gi muy kennal Yàlla. Saar wi moo tax mu bëgg ko, moo tax mu di ko jàng. Moom it Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xubbuka iyaha adxalaka aljanna, bëgg gi nga bëgg saar wi day moo la dugal aljana. Maanaam yow dugg nga aljana, te la la fa yóbbu mooy bëgg gi nga bëgg saar wi. Lii yépp moom moo waral kon màggaayu saar wi, ngëneel gu rëy gi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci saar wi. Loolu taxit moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jàng lu bari, daan na ko jàng lu bari ci julli yi nga xam ne sunna la, lu su mel ni sunnatul fajar, mooy ñaar rakka yi ñuy julli fajar, ñaar rakka yi ñuy julli avant ñuy julli suba, nga xam ne sunna la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci jàng ci rakka bu jëkk bi qul yaa ayyuhal kaafiruun, ci ñaareel rakka bi qul huwa allahu ahad. Ak sunnatul maghrib kadalika, muy sunnay timis, ñaari rakka yi ñuy julli bu jullee timis ba noppi. Kadalika sunnay tawaaf, nit ki bu tawaafee, maanaam bu wëree kaaba gi ba noppi, xam ngeen ne dafay julli ñaari rakk. Képp ku wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, balaa ngay def dara da nga war a julli ñaari rakka ci gannaaw maqaam Ibrahim, wala foo ko mën a julli ci jumaa ji, foo am espace nga julli fa ñaari rakka. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari rakka yooyu daan na ci jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun ci rakk bu njëkk bi, qul huwa allahu ahad ci ñaareeli rakka bi. Ak witr, witr daan na ci jàng saar wi, witr daan na ci jàng saar wi qul huwa allahu ahad ci dernier rakk. Maanaam bu fekkee da ngay naafila guddi di def ñaar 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 ba ci dernier bi nga jàng qul huwa allahu ahad ci dernier rakka bi, muy benn rakka, muy witr. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def lu bari. Loolu lépp dafay wane màggaay wu saar wi màgg, waaye comme niñ ko waxe woon sànq, ndax saar wi dafa nekk di saxal lii di wéetal borom bi tabaraka wa taala, te loolu mooy di gën a màgg ci diine. Li ko tax a wàcc nag, li ñu tuddee sababu nuzul, bokkaalekat yi dañoo ñëwoon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixayn, mi ngi ci Buxaari ak Muslim, ci xadisu Ubay ibni Kaab. Ubay ibni Kaab radiyallahu taala anhu dafa nettali ne bokkaalekat yi dañoo mës a ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Muhammad, unsub lana rabbak. Yow Muhammad, Wax ñu sa askanu boroom, sa boroom moom fu mu askanoo, mooy kan, lan mooy aw askanam? Fa anzala Allahu qul huwa Allahu ahad. Ci la Yàlla wàccee saar wii di qul huwa Allahu ahad, di si melal Yàlla moom mooy kan. Kon loolu moom moo tax saar wi wàcc. Loolu tax bi saar wi wàccee, saar wi kon makkiya la, maanaam bu bokk ci saar yi wàcc Makka. Ndax Alxuraan yépp imma ñu ne la bi madaniya la wala makkiya la, ñu ne laaya yi Makka la wàcc wala Madina la wàcc. Te xam ngeen ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee mu am 40 at ca Makka, Alxuraan commencé di wàcc ba nii mu gàddaayee, bi muy gàddaay am 53 at, 53 ans. Kon 13 ans yooyu yëpp Alxuraan doon na wàcc Makka. Bi mu gàddaayee dem Médine ba ni mu gaañoo, bi muy gaañu mu am 63 ans, def 10 ans Médine, lépp Alxuraan di wàcc. Alxuraan ci 23 ans yooyu la wàcc. Kon diggante Makka ak Madina, ci 23 ans yooyu la Alxuraan wàcc. Léegi nag am na ci loo xam ne Makka la wàcc, am na ci loo xam ne Madina la wàcc. Li wàcc Makka moom la ñuy tuddee makkiya, li wàcc Madina moom la ñuy tuddee madaniya. Boo déggee ñu ne la saar wi madaniya la, maanaam Madina la wàcc. Ñu ne la saar wi makkiya la, maanaam Makka la wàcc. Saar wi nag di Al Ixlaas makkiya la. Waaye li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi ci nan la ñuy xamee madaniya wala makkiya, wala nan la ñuy définir ne lii madaniya la wala makkiya la, mooy lépp lu wàcc avant gàddaay gi makkiya lañ koy tuddee, même bu fekkul ne Makka la wàcc. Maanaam Yonent bi daan na tukki, maanaam du forcé mu wàcc Makka, biir Makka. Waaye lu fekkee ne rek lu jiitu gàddaay gi la wàcc, même bu fekkee ne wàccul biir Makka, makkiya lañ koy tuddee. Kadalika lépp lu wàcc après gàddaay gi madaniya lañ koy tuddee, même bu fekkul ne Madina la wàcc, ndax Yonent bi daan na tukki defi ay xare, comme dem gum dem Tabuk, nga xam ne Tabuk du Madina, sorante nag Madina wala lu ëpp 600 kilomètres. Waaye lépp lu wàcc gannaaw gàddaay gi madaniya lañ koy tuddee. Kon loolu mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi ci lan mooy makkiya ak lan mooy madaniya. Saar wi nag di Al Ixlaas, di qul huwa Allahu ahad, makkiya la, maanaam dafa bokk ci saar yi wàcc Makka, comme ni ñu ko waxee léegi ci sababu nuzul, li ko tax a wàcc, bokkaalekat yi bi ñu sàkkoo ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na leen waxal boroomam bi muy wax lan mooy askanam. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ne qul huwa Allahu ahad, ne leen qul, neel yow Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye it yow jullit bi, te wax ji nga koy wax comme ne ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee fii, dafay nekk wax joo xam ne joo dogu la, joo fas la ci sa xol, joo xam la, mooy pas-pas la ci yow. Ne lan? Huwa Allahu, kooku ngeen di laajte day mooy Allah, di turam wi gën a màgg ci turam yi, bal mboolem tur yi ci tur woowa la ñuy dellu, di Allah, di ki ñuy jaamu moom Yàlla, ahad. Comme ñoom dañuy laajte moom ana lan mooy aw askanam, Yàlla ne leen mooy ki nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala ahadun la, ahad maanaam kenn la, kenn la, mboolem luy ak kenn ci moom la yem. Mooy ki nga xam ne ku wéet la ci ak matam, moom mi nga xam ne mooy boroom tur yi nga xam ne dafa yegg fa gën a kawe ci ak rafet, waaye boroom melokaan yu mat sëkk yi nga xam ne fa gën a kawe ci ak mat fa la yegg moom Yàlla subhanahu wa taala, ay melokaanam, ay jëfamit kawe loolu ci ak wàññeeku wàññeeku. Mooy ki nga xam ne amul moroom, amul maas, amul lu niroog moom. Loolu mooy ahad.
Mooy kenn la. Mu waxaat ne Allahu samad, mu daldi tegaat li nga xam ne moom mooy Allah, daldi koy bamt. Ne Allahu samad, ne moom Yàlla subhanahu wa taala, mu bamtuwaat turam wii di Allah, ne moom mooy as-samad. As-samad kadalika bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala. Te as-samad li muy firi mooy ki nga xam ne mboolem mbindeef yi ci moom lañuy jublu ci seeni aajo, moo xam ñi nekk ñi féete kaw la wala ñi féete suuf, asamaan ak suuf, mboolem mbindeef yi ñu soxla lañ, ñu lottu lañ ci ak ndimbalam, moom lañuy jublu ci seeni aajo moom Yàlla subhanahu wa taala, ñuy toroxlu di dellu ci moom ngir ak mat gi mu mat moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy as-samad. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax fii ne al-alimu alladi qad kamula fi ilmi, mooy aji xam ji nga xam ne ku mat sëkk la ci xam-xamam moom Yàlla. Alxalimu alladi qad kamula fi xilmi, waaye mooy aji lewet ji nga xam ne ku mat sëkk la ci lewet gi mu lewet. Waaye arrahim alladi kamula fi rahmatih, mooy yërëmaakoon, maanaam kii yërëmaate moom Yàlla subhanahu wa taala te mat sëkk ci yërmandeem. Alladi wasiat rahmatuhu kulla shay, moom mi nga xam ne yërmandeem ëmb na lépp, fépp la yegg. Mu ne wa hakada sairu awsaafi, mu ne ak noona ci mbooleem ay melokaanam. Nga gis kon tur wi di as-samad dafa nekk tur woo xam ne mbooleem melokaan yi dañuy dellu ci tur wi, ci mat gi mu mat moom Yàlla subhanahu wa taala, ak jublu gi ñuy jublu ci moom, moom borom bi tabaraka wa taala, mboolem mbindeef yi di ko soxla di jublu ci moom. Kooki moo di as-samad. Mu ne bokk na ci ak matam, lam sa teg dafay wane ak matam, te mooy lam yalid walam yulad. Lam yalid mooy jurul kenn, walam yulad waaye kenn juru ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu it dafay wane ak matam, ak matam, ndax képp ki nga xam ne nii dafay am doom, kooka dafa wàññeeku, loo tax muy soxla di am doom. Kadalika képp koo xam ne dafa jóge ci mbindeef comme moom, maanaam dafa am way jur, kooku it ku wàññeeku la, moo tax mu am fu mu jóge. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala ci ak matam jurul kenn te kenn juru ko. Waaye walam yakun lahu kufuwan ahad, waaye it amul lenn lu niroog moom Yàlla subhanahu wa taala, amul lenn lu mel ni moom, moo xam ci ay turam la wala ay melokaanam. Moo tax mu ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiu albasir. Moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu mel ni moom, mooy aji dégg ji di aji gis, bal mboolem ay turam ak melokaanam niroowu see kenn, bokk see kenn. Mbindeef mi day dégg, Yàlla subhanahu wa taala day dégg, waaye dégg-déggu Yàlla subhanahu wa taala bokkul ak dégg-déggu mbindeef. Dégg-déggu mbindeef mi dafa yemoo ak wàññeekoom, ne moom ku wàññeeku la, dégg-déggam dafa am fu mu yem. Yàlla ko bind defal ko dégg-dégg googu, yenn saay mu dem ba sax dégg-dégg googu am problème, bu deewee loola jeex na. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala dégg-déggam ak gis-gisam ak mboolem ay melokaanam daf saa mat sëkk, nirowu seeg mbindeef. Waaye bu ko saxalee ci téeréem bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ay melokaanam, jullit bi da ko war a saxalal Yàlla subhanahu wa taala. Te saar wi ñëw di saxal lenn ci turu Yàlla yi, comme as-Samad, dafa bokk ci ay turam. Tax ngay dégg yenn saa ñu ne Abdu Samad, jaamu as-Samad, comme ni ngay déggee Abdurrahman, Abdurrahim, maanaam jaamu arrahman, jaamu arrahim, ndax Yàlla mooy as-Samad, moom mooy arrahman, moom mooy arrahim. Loolu yi lépp ay tur la yoo xam ne lu sax la ci alquran ak sunna. Mboolem tur yi sax ci alquran ak sunna, li ci waree fi jullit bi mooy mu saxalal ko borom bi tabaraka wa taala, comme nim ko saxalalee boppam, waaye it comme ni ko ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee, saa mu koy weddi mbaa mu koy taawil, maanaam di ko jéem a firee noo xam ne Yàlla subhanahu wa taala waxewu ko noonu, fireewu ko noonu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fireewu ko noonu, mbaa nga koy weddi, mbaa nga koy niral ci turam yooyu. Loolu lépp du yoonu nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñi jaaroon ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yooyu, ne Yàlla ku ami tur la. Moo tax yéefar yi bi ñu laajtee Yàlla subhanahu wa taala mooy kan, wala ana lan mooy aw askanam, Yàlla wàcce saar wi ci di xamle boppam, wax fi lenn ci ay melokaanam ak i turam. Mboolem alquran kadalika, Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, comme niñ ko waxee sànq ci benn wàll bi gën a màgg ci alquran, te mooy xamle boppam moom Yàlla subhanahu wa taala, di wax ay melokaanam ak i turam. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bu wér: inna lillahi 99 asma, man axsaaha daxala aljanna. Mu ne Yàlla day am na 99 tur yoo xam ne, 99 tur, 100 bu manqué benn, ay tur yoo xam ne képp ku ko peeg da ngay daldi dugg aljana. Képp ku ko peeg da ngay daldi dugg aljana. Boroom xam-xam yi ne peeg gi foofu liñ ci jublu mooy ki xam tur yooyu, xam ko ba noppi, waaye xam la muy wundu, xam maana tur yooyu. Bu si nekk nga xam tur wii lii lay firi, waaye boo ko xamee ba noppi nga tënku ci tur yooyee ci ak jëf. Maanaam boo xamee ne Yàlla mooy as-samii, di aji dégg ji, kuy dégg la moom Yàlla subhanahu wa taala, nga koy bàyyi xel ci lépp looy wax yow jullit bi. Boo xamee ne Yàlla mooy albasir, aji gis ji, moom Yàlla moom mooy gis lépp, yow jullit bi nga koy bàyyi xel ci lépp looy def, nga xam ne mi ngi lay gis. Ak noona mboolem tur yi, képp ki nga xam ne kon jaaree na tur yooyee ci xam ko ak jëfee, ya la shakk ne comme li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafay dugg aljana, kooku amul werante ne dafay dugg aljana. Kon jubluwuñ ci rek ne tur yooyu nga koy mokkal comme ni ko ñenn ñi di waxee. Yàlla am na 99 tur, ku ko mokkal dugg aljana. Du mokkal gi nii rek wax ci ay waat wala di ko tari, déedéet. Waaye tur wi da ngay xam mooy lan. Boo xamee mooy lan, nga xam ne mooy as-sami wala al-basir, al-alim, al-qadir, ba tur ya jeex, nga xam tur yi li muy firi. Al-basir mooy lan, al-qadir mooy lan, nga xam li muy firi. Boo xamee li tur wi di firi, nga koy bàyyi xel moom Yàlla subhanahu wa taala ci turam yooyu, muy feeñ ci say jëf, nga koy ñaan di ko jaaree ci turam yooyu. Te wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla am na 99 tur, tekkiwul ne tur yooyu rekk la am. Mi ngi mel ni nga ne man am naa 100, tekkiwul ne 100 boobu rek nga am. Mun nekk am nga leneen lu dul 100 boobu, waaye danga wane rek ne 100 am nga 100. Yàlla it subhanahu wa taala ay turam ak i melokaanam moom rek moom moo xam na mu toll, comme ni mu ñëwee ci ay xadiis yeneen yu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci ne Yàlla rek moom moo xam ay turam ak i melokaanam ni mu toll. Waaye jullit bi nga xam ne bëgg naa xam ay turam ak i melokaanam, fan la koy xamee?
Ci téeréem bi la koy xamee ak ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Comme niñ ko junjee sànq, bariwaat na ci Alquran Yàlla subhanahu wa taala di wax ci boppam ak i melokaanam ak i turam, di lim ay turam ci Alquran lu bare bare bare: Almalik, alquddus, alsalaam, almumin, almuhaymin, alaziz, aljabbar, almutakabbir, alrahman, alrahim, alaliy, alazim, alqadir, alxalim, algafuur, alrahim. Ba Alquran lépp Yàlla subhanahu wa taala lim fi ay turam yu bare bare bare. Kadalika ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow jullit bi, boo bëggee xam ay turam ak i melokaanam, ci téeréem bi ngay dellu ak ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dellu, waaye nga xam ko ci xamiin gu wér, ci saxal tur yooyee, xam ne Yàlla tuddoo noonu, waaye melokaan yooyu nga xam ne moom moo ko meloo ca na mu gën a matee, nirawu seeg mbindeef, doo ko weddi, doo ko jàddal, saxal ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxalee boppam ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee. Yoon woowu mooy yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ñoo jaaroon ci fi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaaroon. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit ñi, saar wi di suratul Ixlaas nekk na saar woo xam ne saar wu magga magga magg la, jullit bi war di ko settantal saa su ne. Waaye li nga xam ne ni indi na ko ci saxalal Yàlla subhanahu wa taala ak kennam ak mat gi mu mat moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye la mu tëjee saar wi ci ne jurul kenn te kenn juru ko, nga xam ne wax jooju weddi na ci, jàjj na ci mbooleem ñiy saxalal Yàlla subhanahu wa taala doom, moo xam bokkaalekat yi la bu jëkk ak yahuud yi ak nasaraan. Ndax bokkaalekat yi bu jëkk ñoom ñoo doon wax almalaikatu banatullah, naan malaaka yi ñooy doomu Yàlla yi jigéen, naan Yàlla dafa am doom yu jigéen te ñooy malaaka yi. Bokkaalekat yi bu njëkk, Yàlla weddi leen ci Alquran, ci jàjj leen ci loolu. Yahuud yi, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, wa qaalat al yahudu Uzayrun ibnullah, dañ doon wax Uzayr doomu Yàlla la, yahuud yi. Yàlla weddi leen ci loola, kéefar loo leen ci loola. Kadalika nasaraan si, wa qaalat annasara almasixu ibnullah, nasaraan it naan kii di Almasix di Isa doomu Yàlla la, Yàlla weddi leen ci loola. Qad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Ak aay yu bare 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 bare, Yàlla weddi loolu ci saar wi di qul huwa allahu ahad. Yàlla dàq loolu ne moom jurul kenn, kenn juru ko te jurul kenn, bu kenn saxalal lii di doom Yàlla subhanahu wa taala. Kon saar wu màgg la woo xam ne jullit bi war na ko fonk lool, war koo bëgg, comme ni sa wax léegi ci ak ngëneelam, ndax Yàlla subhanahu wa taala saxal na mbëggeelam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, saxal ko ci saxaaba yooyu nga xam ne bëgg gi ñu bëggoon saar wi moo tax Yàlla subhanahu wa taala bëgg leen, ndax saar wi dafa ñëw di melal Borom bi tabaraka wa taala ak di ko sellal ak di ko setal ak di ko wéetal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.